Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man bacatahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sun sang, sun yonant Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ci suratul Kahfi, yemoon ak yéen ci verset numéro 105. Foofee borom bi tabaraka wa taala di wax: ulaika alladina kafaru bi ayaati rabbihim wa liqaa'ihi fa xabitat acmaaluhum fala nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wazna. Tey ñu war a tàmbali baada audu billahi min alsheytaan arrajim. Dalika jazaauhum jahannamu bima kafaru wattaxaduu ayaati wa rusuli huzuwa. Borom bi tabaraka wa taala bim ñee yonent bi: xanaa duma la xibaare ñi nga xamante ne nii dañoo perte ay jëf fii ci àdduna bi, ñi nga xam ne sànku na mboolem seen góorgóorlu ya fële ca àdduna, te ñoom ñu yaakaar ne lan doon def lu baax la. Ndeysaan, Yàlla mu ne ñooñu mooy ñi nga xamante ne nii weddi nañu Yàlla, waaye it soofantal li nga xam ne mooy daje gi ñu war a daje ak borom bi tabaraka wa taala. Loolee mën a yàq li nga xam ne mooy seeni jëf yowmal qiyaam, kenn du leen peseel seeni jëf. Yàlla mu ne daalika, loolee, jazaauhum, mooy seenu pay, jahannama, mooy safara jahannam, bi ma kafaru, ci sababu weddi gañ weddi woon Yàlla, wattaxadu, ak jàpp gañ jàpp aayaat yi, aaya Yàlla yi, wa rasuli, ak yonante Yàlla yi, husuwan, ak saboote. Borom mu ne loolee laa leen di faye, muy safara jahannam laa leen di dugal ci weddi giñ weddi woon Yàlla, waaye ci saboote it giñ daan saboote sama aay yi man Yàlla subhanahu wa taala, waaye di saboote it sama yonante yi nga xam ne dama leen a yónni woon ñuy waaraate. Inna alladina, Yàlla daal di bàyyi loolu, ñëw ci leneen. Mu ne inna alladina, naka gaa yi nga xamante ne nii, amanu, ñoo gëm Yàlla, gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wa amilu salihaat, tey jëf ay jëf yu baax, kaanat lahum, ñoom day nekk na ñeel leen, jannaatun, ay ajjana, al firdawsi, di ajjanay firdaws, nga xam ne mooy ajjana ji gën a kawe ci ajjana yi, mooy ajjana gi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa yonent bi nee na su ngeen di ñaan Yàlla ajjana, nee na na ngeen di ñaan ajjanay firdaws. Su ngeen di ñaan ajjana, na ngeen di ñaan ajjanay firdaws. Gis ngeen safara ni mu amee ay appartement, safara ni mu amee ay dëkkuwaay yu wuute, dëkkuwaay yoo xam ne am na saqar, am na jahannam, am na xamim, am na taladda, am na ay xeeti safara yu baree bari bari yoo xam ne benn bu nekk ak na muy lakke, benn bu nekk ak nam safe, bokkul ak moroomam. Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye noonu it la àjjana mel, am ay dëkkuwaay yu wuute, am na adnan, jannatin, jannaati adn, am na naim, am na firdaws. Yàlla nanu Yàlla wërsëgal àjjanay firdaws. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, su ngeen di ñaan Yàlla àjjana, na ngeen koy ñaan àjjanay firdaws, àjjanay firdaws. Moo tax mu ne inna alladina, naka gaa yi nga xamante ne nii, amanu, ñoo gëm Yàlla te gëmit yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wa amilu saalihaat, ñuy jëf ay jëf yu baax te sell, kaanat lahum, nekk na ñeel leen, jannatul firdaws, ajjanay firdaws, nuzulan, wàccuwaay ëllëg yowmal qiyam. Yàlla na ko Yàlla wërsëgal. Yonent bi nee na jaaduwul ci ab jullit muy jëfandikoo jëmmi Yàlla ji di ci ñaan lu dul ne ajjana firdawsu lay doon. Maanaam maa ngi lay ñaan ngir jëmmi Yàlla ji, mu ne loolu day waroo coo teg mukk lu dul ajjana. Yàlla na ma maa ngi Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa jëmm ju màgg ji, Yàlla nga ma wërsëgal ajjana. Léegi-léegi da ngay gis ab jullit jàkkaarloog moroomu doomu aadama ni moom, di ko sàkku loo xam ne mbirum àdduna la, di ko sàkku ci jëmmi Yàlla ji. Maa ngi lay ñaan ci jëmmi Yàlla nga may ma nangam ak nangam, mbirum àdduna. Jëmmi Yàlla boo cay ñaan, firdawsu képp la war a mën a doon, firdawsu képp, ndax amul lenn lu féete kaw firdaws ci li nga xamante ne nii yërmaane ak suñu borom la subhaanahu wa taala. Waaye mbirum àdduna yii doy na sëkk rek, léegi doy na sëkk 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 nga ne ngir Yàlla.
Wala ngay jëfandikoo yenn ci turu Yàlla yi subhaanahu wa taala. Waaye wajhullah, wajhullah, jëmmi Yàlla ji màgg na màggaay goo xam ne saa koy jëfandikoo ci sàkku dara rek dafa war a doon li nga xam ne mooy ajjanay firdaws. Moo gën a rëy ci li nit ki di sàkku, ndax ña fa Yàlla di dugal ay jagle la, ay doomi aadama yoo nga xam ne am na fu leen Yàlla féete, waaye it ñoom it am na fu ñu egg Yàlla, ñoom la fa Yàlla subhaanahu wa taala di dugal ngir teral leen. Ñoom de buñ fa duggee xaalidiina fiha, dañ fay sax dàkk, laa yabxuuna anha xiwalan, te duñu ko bëgg a soppi mukk. Maanaam duñu mébét leneen ngir soppi àjjana jooju. Maanaam xam nga doomu aadama ci ni ko suñ borom tabaaraka wa taala bindee, lépp loo xamante ne nii da cee nekk ba mu yàgg rek da koy bëgg a soppi wuti leneen. Waaw, doomu aadama noonu la ko Yàlla bindee. Masalan léeg-léeg nga dëkk ci aw kër ba mu yàgg nga ne man kër gi daal faw ma toj ko, tabaxewaat nii, defarwaat nii. Doomu aadama la Yàlla bind noonu. Waaye àjjanay firdawsu nag bu fa nit ki duggee dootul mébét dara ci àdduna, dootul mébét dara it ci dundam. Day jàpp ne fi mu ne nii lépp tarkal la, sotti na. Qul, waxal yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, law kaana, ndéem nekkoon na, albaxru, géej gi, midaadan, di daa, li kalimaati rabbi, ngir ñu mën caa capp bind li nga xamante ne nii mooy waxi sa boroom. Dégg nga, la nafidal baxru, kon géej gi dina jeex ngiis, jeex tàkk, qabla an tanfada, njëkk laata muy jeex, kalimaatu rabbi, sama kàddu di boroom. Walaw ji na, donte nag dañoo indi woon sax, bi mislihi, yeneeni géej, madadan, yu baree bari. Borom bi tabaaraka wa taala mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam, waxal gaa yi ne leen bu ngeen jëloon garab yi, ci beneen aaya, bu ngeen jëloon garab yi def ko ay xalima, jël géej gi def ko ay daa, di capp ci géej gi di bind li nga xam ne mooy kàddu Yàlla, waxu Yàlla, nee na di ngeen bind bind ba géej gi jeex tàkk, garab yi ci kaw suuf jeex tàkk, ba dootu ngeen am daaju ngeen capp, dootu ngeen am big bu ngeen binde, te kàddu Yàlla subhaanahu wa taala dafay xel ka di des. Waaw, loolu di wone kéemtaan gi nga xamante ne nii moom la kéemtaanu li nga xam ne mooy waxi suñu borom tabaaraka wa taala. Alquran nag moom la Yàlla waxeek ñun, waaye du ne nag alquran bi ko Yàlla waxee ba noppi daa àggal ba noppi, maanaam bi ko bi Yàlla waxee alquran ba àggal daa noppi, déedéet. Borom bi tabaaraka wa taala comme nu mu ko waxee, kulla yawmin huwa fi sha'nin, bés bu jot Yàlla mu ngi ci aw mbir, bés bu jot suñ borom tabaaraka wa taala mu ngi ci mbir di kurkuri, bés bu jot borom bi mu ngi ci aw mbir. Waaw, bés bu jot nag, bés bu jot, chaque jour 24 heures sur 24, laa taaxuduhu sinatun wala nawm, du gëmmentu, du nelaw, bés bu jot chaque jour 24 heures sur 24, amul pause, amul noppalu. Wa ma massahu wa ma massana min lughub, coono mënta jot suñ borom tabaaraka wa taala. Bés bu jot Yàlla mu ngi ci mbirum jaam ñi, moo ngay wërsëgal ñële, moo ngay saafara ñële, moo ngay faat ñee, moo ngay jubal ñee, moo ngay seetaan ñële, moo ngay aar ñee, moo xelu ma jar. Bés bu jot nag moo tax mu ne leen sama kàddu man Yàlla subhaanahu wa taala, su ngeen jëloon géej gi def ko ay daa di capp di bind, may wax ngeen di capp di bind, kon day géej gi dina jeex ba ngiis tàkk, te kàddu Yàlla subhaanahu wa taala dafay des. Loolu it ñu bëgg caa dégg ne alquran kenn mënu ko fee dindee. Alquran mooy téere bi nga xamante ne nii mën ngaa jàng téeméeri téere tafsir, boroomi xam-xam, téeméeri boroomi xam-xam ku nekk firi alquran, te boo jàngee tafsir, boo jàngee firim ya, da ngay gis ne kenn ku nekk ni nga ko firee bokkul ak naka sa morom firee, te kenn ci ñoom du dëngale. Maanaam ñëpp la ñuy wax dëgg lay doon, waaye dégg-déggin yaag, maanaam alquran mooy benn téere bi nga xam ne mën na yóbbaale téeméeri dégg-dégg. Loolu alquran donc la, benn aaya téeméeri borom xam dañ koy firi, te kenn ku nekk na nga koy firee noonu la, te kenn ku nekk di nga wax lu sa morom waxut. Loolu ci alquran képp la am, képp nag la am. Kon loolu dafay wone richesse bi nga xam ne moo ngi ci téere bi, waaye yaatu yaatu bi nga xam ne tamit moo ngi ci téere bi, waaye xam-xam bu rëy bi nga xam ne làqu na ci téere bi. Kenn du ko miin moom alquran, kenn du ko miin. Bés bu jot boo ko jàngee gis ci loo gisul woon, dégg ci loo déggul woon, xame ci loo xamewul woon. Te saar yi moom du soppeeku, aaya it du soppeeku, bi ko suñ borom wàccee ba tey, bi ko suñ borom waxee ba tey, jaare ko ci yonante bi alayhi salaatu salaam bañ jot si, aaya yi du soppeeku, Kaamil moom chaque jour fatiha lay tàmbalee jeexe minal jannati wa naas. Loolu moom chaque jour la, du soppeeku mukk ci àdduna. Waaw, aay yi du soppeeku, saar yi du soppeeku, waaye saa yoo ko jàngee teewlu ci, gis ci loo gisul woon, xame ci loo xame ci loo ci xamul woon, dégg ci loo ci déggul woon. Loolu kéemtaan gu suñu borom def la. Te nag génération bu ñëw mën a jëfandikoo alquran selon ak jamono bi mu àndal. Xam nga loolu tamit beneen kéemtaan la. Tey livre yi nga xamante ne nii dañ ko bindoon depuis temps colonial, lu bare bare ci livre yooyu man mënatu la dem ak jamono. Tey masalan suñ constitution yii nga xam ne moom la ñuy doxee ci suñ réew yi, léeg-léeg ñu bind benn règle constitution, da ngay gis ne benn jamono day ñëw daal di dindi règle boobu, xam ne règle bi kat mënta fonctionner ci jamono bi. Waaye alquran melul noonu. Jamono ju jot, génération bu ñëw par génération, da ngay mën a dem ak alquranul karim. Loolu kéemtaan gu rëy la goo xam ne buñ ci taxawoon duñ fi jóg. Yàlla mu ne xul, waxal yow yonent bi alayhi salaatu salaam, innama ana, li am ba des daal mooy man, ana man mii di yonent bi, basharun, mbindeef kepp laa, mislukum, mel ni yéen, yuuxa ilayya, waaye ak Yàlla day wax, day may xibaare, maanaam borom bi day wax ak man. Annama ilaahukum, Yàlla wax na ma ne annama la dëgg tey dëgg, ilaahukum, seen buur, seen Yàlla, ilaahun waaxidun, benn Yàlla la. Fa man kaana, képp ku yaakaar naa gëm ne, fa man kaana, képp koo xamante ne ni nekk na, yarju, di yaakaar, liqaa rabbihi, tase ak boromam ëllëg yawmal qiyaam, kon nag fal yaamal, na jëf, amalan, jëf yu baax, amalan, ay jëf, saalihan, yu baax, wala yushrik, déet muy bokkaale, bi ibadati rabbihi, ci jaamu gi muy jaamu boroomam, ahadan, kenn. Borom bi tabaaraka wa taala mu ne yonent bi, waxal nit ñi ne leen yow day mbindeef dong nga, yow ab mbindeef nga ni ñoom, doomu aadama nga ni ñoom, ñaari nopp nga am, ñaari nopp lan am, ñaari bët nga am, ñaari bët lan am, dangay lekk di naan, ñoom it dañuy lekk di naan, danga takk ay soxna di jëfandikoo, di leen jëfandikoo, ñoom it ñu ami soxna di jëfandiku. Dégg nga, maanaam wute woo ak ñoom ci dara. Dégg nga, yonent bi alayhi salaam daana wax lii lu bare bare saxaaba yi, naan leen man doomu aadama laa ni yéen, nit laa ni yéen, li ma wuteeg yéen mooy Yàlla daf may waxyu képp. Yàlla day yebal ab malaaka, malaaka Jibril, mu ñëw ci man wax ma waxi Yàlla, léeg-léeg it Yàlla déyanteeg man, loolu képp laa wuteeg yéen. Waaye bu loolu jàllee, doomu aadama ni yéen laa, nit ni yéen laa. Loolu borom bi tabaaraka wa taala da ko doon wax yonent bi ngir mu koy wax saxaaba yi, ngir saxaaba yi bañ a yëkkati yonent bi ba koy yóbbu ci palaasu Yàlla subhaanahu wa taala, comme ni nga xam ne noonu la xewee ak ci ay kilifa yu bare bari ci kilifa diine yi. Am na xeeti doomi aadama yoo xam ne dañ leen a yëkkatee yëkkatee yëkkati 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 ba sax jàllale leen palaasu Yàlla subhaanahu wa taala. Waxuma leen teg leen palaasu Yàlla de, waxuma leen dendale leen Yàlla de, waaye dañoo puus Yàlla daal di fay teg kilifa yooyee. Te loolu xeeti njuumte la gu metti, daanu gu mette metti metti la, gu metti. Yonent bi alayhi salaam da ka daan tere saxaaba yi, naan leen bu leen ma yëkkati, bu leen ma yëkkati ba may jaamu comme ni chrétiens yi yëkkatee woon Isa Ibnu Maryam ba koy jaamu. Waaw, bu leen ma yëkkati ba may jaamu comme ni chrétiens yi, nasaraan si yëkkatee woon Isa Ibnu Maryam ba koy jaamu. Moo tax yowmal qiyaam borom bi tabaaraka wa taala dafay samp Isa Ibnu Maryam, daal di koy taxawal ci kanamam, mel ni ku ko poñe, ne ko yaa Isa, a anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummi Allah? Waa yow Isa, ndax yow yaa waxoon nit ñi ne leen na ngeen ma jaamu man ak sama yaay, jaamu leen ma man ak sama yaay, def leen ma man ak sama yaay ñuy ay Yàlla, na ngeen ma jaamu. Ndax Isa yow yaa ko waxoon nit ñi, yaa ko waxoon nasaraan si? Waaye Isa daal di tontu ne ko wallahi waxuma ko, waxuma ko de, waxuma ko, waxuma leen lu dul ne yow mii yaay sama boroom di seen boroom, nanu ànd jaamu la. Lii laa leen wax de. Te sax nag yow day man day xam nga li ne ci man te man xawma li ne ci yow. Su ma ko waxoon yow xam nga, su ma ko waxul it yow xam nga. Waaye nag boo leen jéggalee day yow ku bëri yërmaane nga yow saa borom. Kooku ab conversation la buy am diggante borom bi tabaaraka wa taala ak Isa Ibnu Maryam ëllëg yawmal qiyaam, ngir Yàlla imposé Isa Ibnu Maryam mu weddi li nga xam ne moom la way topp yi ko ñi ko topp fii ci àdduna bi liñ fi nekke woon yëpp. Isa day taxaw ci kanamu Yàlla weddi Ne leen loolu masuma leen ko sant, ñoom ñoo amoon ak seenu ëppal rek, dégg nga, ak seenu xër. Waaye man la ma leen santoon mooy inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduh, Yàlla mooy sama borom di seen borom, nan leen ànd te jaamu ko. Waaw, loolu mooy li wér. Kon topp kilifa ak kilifa gum mën a doon, bëgg ko xeeti bëgg goo xam ne da ngay yóbbee, da lay yóbbee ci nga ëppal ci aw mbiram, ëppal ci ay xàqam. Loolu ku ne war na ko war a moytandiku. Moom nag la yonent bi ne borom bi ne woon waxal gaa yi ne leen ab doomu aadama rek ni ñoom, waaye nag Yàlla dafa wax yu ci yow ne Yàlla daal ilaahukum, seen Yàlla, seen Yàlla daal ilaahun waaxidun, benn buur la muy Yàlla subhaanahu wa taala. Képp koo xamante ne nag yow yaa gëm gëm gu amul sikki sàkkane di nga faatu tasek sa borom ëllëg yawmal qiyaam, gëm googee warulaa yóbbe lu dul nga jëf ay jëf yu baax te sellal ko, waaye it warulaa yóbbe lu dul nga bañ a jaamu, nga bañ a bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala ci jaamu gi nga xamante ne nii yaa ngi ko koy jaamu fii ci kaw suuf. Mbokk jullit ñi, alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimmu salihaat. Noo ngi sant Yàlla mi nga xamante ne nii ci ay wërsëgam ak xéewalam ak jàmmam ci la lépp lu nit ki tàmbalee ci la koy àggale. Tàmbale woon nañ saar wi, alhamdulillah, àggale nañ ko tey, maanaam suratul kahfi jeex na. Noo ngi ñaan Yàlla mu jëriñ ñu lépp lu nekk ci saar wi ci yërmaane, Yàlla nanu ci Yàlla yërëm, waaye lépp lu ci nekk it ci aw mbugal, Yàlla nanu ci Yàlla musal, lépp lu ci nekk ci saafara, Yàlla nanu ci Yàlla saafara, lépp lu ci nekk ci jubal, Yàlla nanu ci Yàlla jubal, ak mboolem alquran ak mboolem mbokk jullit ñi fu waaye war mën a ne. Kon xam naa suba ak jàmm incha allah dañuy jël pause, mën a xalaat ana fan la ñuy tàmbalewaat ak lan la ñuy indiwaat ci yóbbalu suba si. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Wa aaxiru dawaan alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.